Ñu jël ay grenade lacrymogène sànni ñu ko. Ngeen sànni ñu lu ñu miin, lu ñu xam. Bi ngeen ñu sànnee dañ koo jël. Xale yu góor yi nag, xale yu góor yi parce que APR da ngeen a am jom. Dañoo jëlaat lacrymogène sànniwaat leen ko, ngeen koy sànnante waat. Dawuñu, daayuñu, tiituñu, rafuñu.
Dinañ ko jàpp, loolu leeroon nañu. Mais nag nañ xam ni Bah Diakhaté mi ñu jàpp nii dina am 100 Bah Diakhaté yu génnaat, yu tëb, yu génnaat. Du ñu bàyyi tey, du ñu bàyyi suba. Voilà, du ñu bàyyi tey, du ñu bàyyi suba. Nañu bàyyi Bah Diakhaté, loolu lañ leen wax. Te du ñu bàyyi tey, du ñu bàyyi suba. Bah Diakhaté citoyen sénégalais la boo xam ne buy liggéey.
God have mercy upon us. No.
La ilaha illallah. Gis ngeen lacrymogène yaa ngi noonu. Policier dañoo gazé. Ay lacrymogène yu bare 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 la ñu sànnendoo. Waaw, tas nañ ful ba. Ñi nga xam ne nii ñëpp ñoo fi nekkoon. Gisatoo kenn, kenn ku nekk xool na fan la jaar ba mën a tasaare nañu mbooloo ma. Lacrymogène day guléet tey jii mu xeeñ ma. Maa la wax lii. La ilaha illallah. Moo ngi noonu. Tasaare nañ mbooloo ma, dóor nañ ay lacrymogène. Nit ña tasaaroo nañu. Xalaas bajo bi. Ndaje ma tas na. Police yi dóor nañ ay lacrymogène, gars yi départ nañu. Lañ fa jalandoo ci lacrymogène nag bari na bari goo xam ne moom. La ilaha illallah. Bari na. Doy na waar. Moo ngi noonu. Ñoo ngi ci biir. Moo ngi noonu, tasaare nañ ndaje ma. Nit ña tasaaroo nañ. Gaa yëpp dem nañu. Bah Diakhaté jàpp nañ ko. Tasaare ndaje ma. Nit ña daw nañu. Lacrymogène ya bari na. Ki ko doon sànni moom xam naa da ko sëq rek joor. Daa sëq rek joor xam naa ne. Damaa yaakaar ne ki doon sànni lacrymogène yi yaramam dafa tàng. Dafa sëq rek jóorandoo ko. Waaye daal mbooloo ma kenn ku ne wut nga faaw. Doy na waar. Moo nga noona kon. Baa nga biir dik jàpp ñu ne nag moom wax dëgg Yàlla dina ñibbite ji ci guddi gi. Ndax li ñu fi dóor ci ay lacrymogène moom yaakaaruma ne kon dees na ko bàyyi muy ñibbi. Moo ngi noonu centre ville bi yëpp gars yi dóor nañ fi lacrymogène, nit ñi tasaaroo nañu. Ñu ngi am yaakaar ci ne kon Bah Diakhaté ak ñibbeem moom ak ñibbeem tey jii ci guddi yaakaaratuñ ko.
Déedéet. Mbaa xam nga ne force reste à la loi? Mbaa xam nga nul n'est au-dessus de la loi?
Ah, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Moussa. Di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Moussa Mbacké, ànd sëñ Abdou Lahad Mbacké, di ñaan kat boobu nga xam lépp lu jëm ci wàllu mbir Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Macha Allah, ku ci am jafe-jafe rek jokkool ak sëñ Moussa ci numéro bi, mais day ñaan tamit day li saxaar gars yi.
Non, démb sama xol sedd. Amee waa APR dañoo réew. Léegi nag démb nee nañ dañoo dem wéy ay, nee nañ dañuy dem soutenir ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté. Léegi problème bi mooy gars yi gis ngeen nii la benn lacrymogène lañ leen sànni ñuy wër taxi. Yàlla billahi sama bopp bàyyi mi benn lacrymogène lañ leen sànni ñuy wër taxi. Amee saa boobu daa guddi, taxi amul. Ay ñoom Pape Malick Ndour ak keneen gi dama fàtte tur bi, ay ñoom Pape Malick Ndour, ay dama leen di woon gars yi avant lacrymogène yi ñu leen koy sànni naka lañ doon waxee, ngeen déglu gars yi. Ay seetaan leen vidéo bi.
La vérité, c'est ça. Voilà.
Maay suq foofu, maay ñëw. Dama ne tey ba su dee bu taxawee ku dund ku ne doo gor. Bah Diakhaté xeexul ndax moom, teewuñ ko fi ndax moom, askanam ak bëgg réewam ak taxawal réewam moo tax tey ñu téye ko fi ci injustement. Koo xamante ne ni wax na fi lu ne président Macky Sall, jëf na fi lu ne président Macky Sall, tuddee na fi lu ne président Macky Sall, te kenn mosu ko fee tëj. Gis ngeen barki démb li xew ci BRT bi, am nit dugg ne merci beaucoup président Macky Sall, ñu jël ko ne ko ràpp ci kaso bi, kenn waxul, mu jëwul fenn. Ousmane Sonko osé, newoon naa ne damaa sumi woon mbubu politique bi waaye solaat naa ko tey. Ousmane Sonko osé andi ab góor jigéen fi nga xam te ne mooy notre temple naka de savoir. Ab góor jigéen man maa taxawoon fële dala ca France fa ñu ñuy wax teen ma mbeñ gàcce ga, ma taxaw man maa jëñ fu ngóor jigéen maa ko fa dugal, ñuy tàccu naan ko rëm tamitam yaa asugay, kenn mënu cee wax lenn. Ngeen ne ku wax dee Bah Diakhaté génn wax la mu wax, te la mu wax ne dara sosu ko ci, lu am la, ngeen ne ko ràpp tëj kaso. Ñu ñëw génn ne dañuy taxaw pour défendre Bah Diakhaté, ñëw toog ñun ñëpp ko xam njabootu président xam Macky Sall, xam leen ci yar, xam leen ci dal. Ñun xamuñu saaga, ñun xamuñu toj, ñun xamuñu wax ju ñaaw, ñun lu ñu xam mooy défendre idée. Ñu ñëw fii toog, ngeen andi ñu ay policiers, ñu mel ne ñuy wër ay criminel, mais ne ñuy oto ramasse, ñuy ramasse ay nit, ngeen dégagé ñu, andil ñeen nag seen oto lépp di def lu leen neex. Si vous pensez que Sonko, yow laay wax, ñi nga xamante ne dafa am lu ñu doon yaakaar di ko mos ba xalaat nañ fi Bah Diakhaté tëdd fii, jaralu leen ñoom ñu jóg pour xeex ko. Ñun ñi nga xamante ne ñun dañoo doom jooyul, jëkkër laajul ndëj, pare nañ pour tëdd. Ñun ñooy taxaw xeex xeex bi, ñun ñooy taxaw taxaw nañu war a taxawee Bah Diakhaté. Ndax lii nag kay ma xamal leen lii mu dal Bah Diakhaté nii jombul kenn si ñun. Ku bàyyi lii mu jàll, bu subaa man lay doon, mbaa mu doon Sarata Djiba, mbaa mu doon Omar Sow, mbaa mu doon keneen ak keneen. Gis nga ni nag boo nekkee ci lenn bëgg lenn na la jaral lenn li tëdd sa kaw lan dëkk di papate naan partager, je compatis, je suis de tout cœur avec Bah Diakhaté. On n'a pas besoin de ça. Ku mënta ñëw fii ànd ak ñu suñuy xeex, ñu àndandoo xeexandoo ko, tu n'as qu'à te taire, bàyyi ñi mën a xeex ñu xeex. Gis nga lii nag ku pare ku ne bu subaa jiital leen tubéy baa teg ci jean, sol leen tiset boo boole ci li nga xam te ne mooy bët yéen jigéen ñi. Ndax man wee yëpp dindi naa ko, ndax man daf pare naa. Bu nekkee camp pénal bëgg naa, bu nekkee tamit fa nga xamante ne mooy tëngee tamit bëgg naa.
Ku dem camp pénal noppaleku.
Waaw, sagam nag Sonko da ngaa foog ne yow Waaw, aw sa rakku jaamu bay ma sagam Sonko da ngaa foog ne yow mën ngaa opposé wu wax lu la neex na Sénégal fii du ab opposant wala opposante.
Dañoo xiif.
Sonko nax nga sa bopp, te xam nga ne Fatimata Ndiaye Fouta Tampi bu nee biret piis munu koo woddu te yaar doyul ci moom njiit lay. Sonko ñun nga ñëw pour jël ñu di ñu tëj, pareel pour tëju ñun ñëpp. Di nga gisaat beneen visage suba. On se donne rendez-vous demain ici Pikine suba. Képp oto bu fa xëy wala lépp lu fa tàkk mbaa nit ku fa liggéey, maa xam ne yéen waa Pikine motu leen li ngeen doon. Jóg leen xeex la ñu woo, nañ ko woo ci lu mu mën. Li la ñu doon woo, guerre baa ngi door a saf mondial. Mbaa xam nga opposition ma sa neex, opposition gi door a neex. Sonko yaa ëpp ci gum xoob musum soow, nañ ca dem ba demee incha allah.
Léegi nag yéen ne woon opposition yi ngi noonu. Léegi ñam leen naa leen xamal benn affaire moom, lacrymogène yi bu leen ko jiiñ président Ousmane Sonko, parce que yéen a ko jëndoon, bàyyi ko fi li ngeen fi bàyyi woon des yooyu. Non, vidéo tey mënu ma ko eggale, billaay sama bopp baa ngi metti quoi.
Yéen lacrymogène yi nga xam ne Ibou Ndafa ko jëndoon bàyyi ko fi, lacrymogène yooyu ci lañ leen mosal nii. Maa ngi dégg journaliste bi naan lacrymogène yi ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy soog a ne, parce que ñoom waa boor bële la, mooy ñi nga xam ne waa kër Aïssatou Diop Fall seen site internet bi ñoom ñoo fa demoon quoi di jël affaire yi noonu. Léegi nag ñoom xam nga ñoom mosu ñoo wàcc ci terrain, parce que ñoom dañ doon wax naan du ñuy dem ci terrain bi ndax ku dee sa yaay juraat. Léegi nag ku dee sa yaay juraat rek affaire bi moom ne jàpp ngeen jàppoon ñu jàpp fi ñu jàppoon. Gatsa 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 yi noonu. Yéen benn lacrymogène lañ leen laal ngeen wëri taxi. Ñi ay ñoom Pape Malick Ndour xam naa ñoom indi nañ seen oto, kenn gisatu leen. Mate trois xaw ma mati kii kooku noonu, man ñeneen ñi ay ñoom Fouta Ndiaye Tampeek ñooñu daal ñoo fa ñëwoon dajaloon, nee nañ yee yaay dañuy gatsa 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 boo xam ne yow benn lacrymogène moo tàgg nga àbb say tànk ñii dugg ci koñ yi di wëri taxi te ñoo ne woon duñ fi jugee. Ah man lu tax ngeen dem laa xamul yéen xam ne opposition gi noonu de. La ilaha illallah. Non yéen gisagoo leen dara fi mu toll nii, yéen opposé woo goo leen, yéen commencé goo leen dara. Na dimbali leen ñu rek ngir Yàlla, na ngeen wàccaat suba ci terrain bi ak ginnaaw suba, même tey jii na ngeen wàcc ci terrain bi, na ngeen wàcc defante ko waaw, parce que dafa war a saf quoi. Bah Diakhaté dañ ko war a libéré. Waaye di ngeen xam ne lacrymogène yii waay waay jënd seen addunay lacrymogène pour di ñu ko arrosé rek, mais faaw ngeen ñam ci te li ci des li ci jot a desagum nag génn leen suba wala ngeen génn tey. Bu fekkee yéen da ngeen policier yaa ngi fi de, ñoom wàllum sànni lacrymogène. Waa ji nee na xanaa kii dafa sëqandoo lu bari. Non yéen comprendre leen sax lacrymogène, dinaa leen si jox benn système. Am na lacrymogène boo xam buy ñëw doo ko gis. Am na lacrymogène boo xam ne buy ñëw doo ko gis, du def benn bruit, da ngay jékki-jékki rek gis ko sa suuf tànk yi muy def nii di wallax wallax. Gars yi yàgg dugg si terrain bi xam nañ li may wax. Instant bi nag il faut ngeen préparer seen bopp quoi, waajal leen seen bopp ndax li yéen di jëm nii 50 ans la yombul. Xam nga ñun tenir nañ ko si ay quelques années, ay 4 ans 5 ans, mais yéen ay 50 ans ngeen jëm ak lacrymogène yi. Te li ngeen fi bàyyi woon dafa bari, li Ibou Ndafa jënd moo bari. Waroo leen mere kenn ku dul seen waa ji parce que moo ko jënd. Ibou Ndafa moo ñu tàmmal lacrymogène. Léegi nag yéen ñam ngeen benn tasaaro ngeen. Yéen Bah Diakhaté bu dee yéen la yaakaar du génn, Bah Diakhaté bu dee yéen la yaakaar du génn. Te nag naa leen xamal benn affaire bee boo ko ci wax nga xool li ngay wax. Réew mii du réew Ibou Ndafa. Opposé wu leen, génn leen, kaas leen seeni droit, wax leen lu leen neex, mais taxaw fii di traité nit ñi ay góor jigéen, loolu da ngeen koy arrêté. Ay saaga nit ñi naan nit ñi kii moo def lii moo def moo seen yooyu da ngeen koy ba quoi, seen xeetu réewandoo da ngeen koy ba. Boo leen ko bàyyee nag opposé wu leen. Xam naa ne yéen moom mënoo leen a déranger benn gouvernement parce que amoo leen xam-xam, amoo leen compétence, amoo leen yar, amoo leen diine. Kon yéen seen xeetu opposé wu méttiwul. Mais nag boo leen fi génnee di balballu di ngand ngandalu, lacrymogène yaa ngi fi, faaw ngeen mos nag. Ñun li ñu daj ci 3 ans yi faaw nag waa APR yéen ngeen mos, te yéen da ngeen a yabaate parce que yéen li ngeen ñu doon def di jàpp nit ñi di tëj, ah ku wax nga ne ko dee sa yaay juraat, fii ku fi génn yoon def liggéeyam, force restera à la loi. Léegi nag affaire bi tourné seen kaw, ngeen bëgg sax mais non, réew maa ngi soog a neex. Wop pop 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 pop, allahu akbar. Non fi doon nii di ngeen opposé wul ngéwal. Yéen du ma leen wax dara sax, continué leen, génnaat leen, génnaat leen, na ngeen manifester, bu leen arrêté. Ngeen xam ne policiers yaa ngi ci mbedd yi te ñooñu am nañ jot, te wàllum sànni lacrymogène dañ ko entraîné. Policiers yi macha allah seen liggéey rafet na ci réew mi, ni ngeen di taxaw askan bi rafet na. Police, gendarmerie, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, seen liggéey rafet na. Fii ku fi jéem a wàcc di yëngal réew mi, yëngal leen ko. Waaw, seen liggéey daal def leen ko, wasalaam.
Waxoon naa joxe hélas bu yàgg, xamul looy xaar pour jox ko.
Fit bi ñuy jaay parce que ñi ngi làqatu ci gannaaw alkaati. Te nañu fexe nag bis bu ñu ñàkkee nguur nañu am ngor, ñun nii ñu ñemee taxaw ak ñoom. Ñoom ñu yor nguur, yor justice, yow lépp ñuy xeex ak ñoom. Bu fi kenn dem ci sëñ si naan daf maa bëgg a tëj de. Yëfu yambar yooyu amatu fi de, ils n'ont qu'à encaisser. Xëy wër ci rajo yi, télé yi, di saaga nit ñi, di wax parce que yaa ngi làqatu ci gannaaw alkaati, yaa ngi làqatu ci gannaaw justice, yaa ngi làqatu ci gannaaw Macky Sall. Loolu yëfu buqat la.
Diomaye, Yàlla yaatal na la lépp.
Amoo benn opposant bu taxaw, bu dëgër, bu crédible. Ay sàcc ak i fenkat ak cagaak cagabaar ak luubalkat, ñoom ñoo fi ne. Donc yow moom say 10 ans mat na, te bu Sonko moom mat na sëkk. Kon man sama bos laa nekk di liggéey nii pour l'instant, di xaar bépp yàqkat ñëw ma wàcc la, parce que man sama 10 ans kenn moo yàqal. Bu Jomaay leer na nañ, bu Sonko leer na nañ, sama bos nag ku ma ko nar a yàqal, maa yow dinañ ko jafante. Kon waajal leen sama 10 ans fii ak 20 ans, incha Allah je serai le président de la République. Dans 20 ans je serai le président de la République du Sénégal, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu boobaa ñu wax leneen. Voilà, ñu continuer développement bi, continuer avancement bi. Pour l'instant gars yi ngi koy doxal, ñu ngi koy teg, ñu ngi koy teg ci temps, ñu ngi koy teg ci temps. Voilà, kon ñu def noonu, parce que wax ji jarul muy bëri. Man moom maa ngi ñëw def, maa ngi naan samay kii, samay Red Bull, toog ceene déglu samay sound. Fu ne nii wax amatu fi.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.